Soxna Oumou Khayri, professeur bi INEFJA Thiès, mooy foofu bu may nekk. Waaw, comme ni ma ko waxee rek, waaw, lu tax ñu guddee sax mooy fee ñu jaar pratiquement sëñ Habib Sakho pratiquement. Waaw, parce que dañoo bëggoon def benn sargal, te sargal boobu, macha Allah, yàgg ab sëñ Habib Sakho, yéen ñoo woon parrain d'honneur yi. Mas bii moo tax sax pratiquement ñu ajini ko. Waaw, bëggoon nañ ko def le 9, te xam naa ne yow mii xam nga si lu bëri. Waaw, moo tax comme que ñu ne comme que loolu ko ajanitu, comme que loolu liwul, ñu amoon ay teranga lu ñu dagale, suñuy dërëm, suñu ñaar dërëm, am ñu ko yóbbul. Moom te mu kontaan si ba woo DG, mu wax ñu loo xam ne sax wees na suñu ñort, parce que soo dee xool ñu si fin de contrat la ñu nekk, macha Allah, te franchement dal na suñu xel. Ñu ne comme que benn bis la, te yéen ñaar ñëpp nañ naroon tanal si bis boobu, suñu fa jógee dina ñëw si yow tamit, macha Allah, tamit jox la tamit suñu yéen si yow. Waaw, te xam na ni suñu amul ay millions, wallaay azim laa la wax le gën ko si def, mais suñuy dërëm ak suñu ñaar dërëm ñu am as tuut lu ñu am, ñu ne kii nii yéen nañ ko si moom. Te sa taxawaay ci nañ ko ah. Waaw, sa taxawaay daf ñoo yéem ñun ASP, koo xam ne ñun duñu fayoo ko ba jox la as tuuti, jox la dërëm, te chaque jour yaa ngi xeex ak ASP saa su nekk di wax, te xam ne kenn du ko si may dara wala ñu ko si xam bëriwul. Man c'est la première fois ma gis ko, moo ngi te xam naa ñun ñëpp c'est la première fois, te chaque jour mu ngi si rajo yeeg, mu ngi si télé yeeg, mu ngi fépp. Waaw, ñu ngi lay ñaanal. Waaw, xam naa ne loolu laa amoon si kàddu ma jox Aliou Ka.
Vous avez dit l'essentiel.
Waaw.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, sant samay ñaari waajur, maa ngi nuyu askanu Sénégal yépp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada. Kilifa diine yi, yàlla nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. Suñuy kilifa aada, yàlla na leen Yàlla jàppale ba yenn bu nga xamante ne moom lañ leen yenn si réew mu oyof seen kaw. Di nuyu aussi ku nga xamante ne mooy docteur Pape Amadou Ndiaye, monsieur le ministre, nekk ministre de l'artisanat, secteur informel. Waaye ginnaaw loolu, maa ngi nuyu aussi ministre des forces armées si liggéey bu muy liggéey si biir réew mi, di nuyu ministre de l'intérieur aussi ak liggéey bu rafet bu muy liggéey si biir réew mi. Di nuyu directeur Birame Faye mu nga xamante ne moo yor kilifteefu ASP Sénégal yi nga xamante ne jom, fulla, fayda, gore ngir jàppale askan bi moo tax ñu jël engagement wu taxawal réew mi si kàddu président de la République, son excellence Macky Sall. Sant naa bu baax, sant sama ñaari waajur bu baax, waaye maa ngi leeralal directeur général Birame Faye ne ko sant nañu ASP Sénégal yépp. Ñun askan wi ñoo ngi liggéey ci sécurité réew mi, mais ñoo ngi liggéey ci xel yi, ñoo ngi liggéey ci santé bi, ñoo ngi liggéey di jàppale askan bi, waaye nag ñoo ngi yor seen puso di ñaw ngir askan bi doon benn. Dama ne ASP Sénégal, tey jii ngeen ñëw teew sama biir kër, defal ma teraanga boo xamante ne moom laa gën a bëgg sama àdduna, ndax saa su nekk dama naan soxlaw ma lu ma nit di fay, soxlaw ma lu ma nit di fay. Lu ma soxla mooy que ne jàppale askan bi, nekk ci liggéeyu askan bi, di ci séentu fay suñu borom. Te loolu tey ngeen ma defal, ngeen jóge ci kër xalifa bi, nekk ku baax, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ñëw fekk si ma sama kër, kër Issa, samay wetu ñaari waajur, muy Adja Fat Jaxate ak Mouride Jara. Ngeen ñëw sargal ma ci samay wetu njaboot, ci samay wetu soxna, ci samay wetu rakk. Loolu sag la ci man. Sag boobu nag maa ngi koy sante suñu boroom mu leen jox xel moom mu wàccee loolu ci yéen ba ngeen dox seen tànk ñëw. Te sunu boroom nee na képp ku jokk mbokk ma jokk la, képp ku jàppale doomu aadama ma jàpp la, képp ku sagal doomu aadama ma sagal la. Kon maa ngi leen di bàyyi ak sunu borom mu sagal leen.
Di kontaan nag si Acticaisse, ndax saa su ne lépp lu nga xamante maa ngi ko def si ASP Sénégal, jokkoon nag ak moom, muy Omar Sarr, di journaliste, di sëtu kilifa gu mag, di nit koo xamante ne aussi askan bi rek moo tax mu fi nekk di bëri waa waaram. Waaye yéen ñi aussi teew si biir kër gi tey, am naa contentement bu rëy, ndax lu ma gën a bëgg ngeen def ñoo fekk si ma si sama kër, si sama kanamu waajur. Dama si doon dem nag ngir nguur gi dégg ma, ndax son excellence président de la république am confiance si doomu réewam, andi fi ASP Sénégal, muy lu mu tànnal boppam, muy lu mu gëm, sunu borom jàppale ko si, mu am ay ndaw yu daw ñëw ne dañuy ànd yow si liggéey bi, si fulla ak si jom. Kon moom ambition leer na ma ak bëgg-bëggam réalisé na ko. Lu des nag, ma dikka ñaan na son excellence président de la république, soo amee ay ndaw ñu am jom, am ay ndaw ñoo xamante dañuy yor seen puso di ñaw, am ay ndaw ñoo xamante dañuy taxaw réew mi, ñooñu dañaa laaj nga xam ne ndaw réew yooyu mun nañ laa jàppale si sa biir réew, nga teg leen si condition yoo nga xamante ne maanaam yu baax lañ leen teg nag, lu baax la leen teg, mais mu yokk ko ba nga xamante ne njaboot gi ak askan bi dañ ci mën a jëriñu. Maa ngi delluwaat di santaat Yàlla bu baax, di leen sant ku si nekk ak turam ak santam, waaye nag di sant ASP Sénégal yëpp. Ñëw ngeen ñëwal ñëpp, jëf ngeen jëfal ñëpp, lu ngeen def rëy na si man. Lii du lu tuuti, ndax mission wu sunu borom la, te mission wu sunu borom du tuuti. Yal na leen Yàlla fay. Jërëjëf yaay, jërëjëf papa. Di delluwaat di góorgóorlu rek, ndax lii may def nii yëpp, lu ci dëng nag mooy que ne man maa topp àdduna rek, mais lu ci jub rek sama ñaru yarunu waajur yi la. Waaye du ma terminer sans féliciter, remercier le président de la République aussi, confiance bu mu jox le ministre de l'artisanat, secteur informel, mi docteur Pape Amadou Ndiaye. Ma ànd ak moom di liggéey, te lu ma ci dugg di ko def it, moom dégg na ko te def na ma si xalaat. Ba tey nee na ma demal toog sa kër, dalal say gan, waxtaan ak ñoom, teg leen lu raw fu nga leen tegoon. Kon jërë ngeen jëf askan bi, jërëjëf Acticaisse, merci.
Bi ñu fi fekk ak suñu ñaari soxna yi, macha Allah. Di nuyu tamit Boubacar Diarra, ndaxte Boubacar Diarra moom bu taxawee ni moom mooy avocat ASP yi, ñun daañu ko gëm, ndax kuy jël crédit à chaque fois buy woote RFM matin, ndax man sama écoute dama ko bloqué ci RFM, mais bu ne allo, man la Boubacar Diarra, xale yi dañ naan yaay déglul, Boubacar Diarra mu ngi wax, ndax kon xam na ne ci ñun lay wax, te ñun mayuñu ko lu tax moom muy wax ci ñun. Kon war nañ ko sargal, ñu ngi koy ñaanal aussi, parce que doomu Thiès la, jóg taxaw doon avocat nag bu taxaw temm, heure buy wax ci lu baax rek lay wax, ku koy déglu. Defaluñ dara, mais li mu def nii dafa rëy, parce que nit koo xamante ni yow fayoo ko, joxoo ko dara, te fu mu toll mu ngi wax ak yow, di la waxal lu baax, di taxaw ci télé yi di yuuxu naan jàppale leen ASP yi. Moo tax tey ñu dajale suñu lii, xeeb nañ ko nag, bu ñu sañoon dañuy doon, day doon lu rëy, ñu ñëw daal ka koy jébbal seede Yàlla, ndaxte ku la nekkal ci naaj bi, yow tam da nga ko war a jàppale, nekkal ko ci kër gi. Macha Allah, boo nee Boubacar Diallo, ñu ne ah, l'avocat des ASP. Kon loolu mandarga bu rëy la, te ñun amuñu nag lu dul ASP, ndax la ñuy am di ci suturlu, di ci yor suñuy wayjur, di ci yor suñu njaboot, ci ASP nañ koy am. Kon loolu noonu, ku ñëw fekk suñu ci di ñu si jàppale, ñun tam dañ lay jàpp. Ñu ngi ko koy seedal nag ci seen kanam, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ay kiiwam, ñu ngi leen di seedal ni Boubacar Diarra mi nit ku baax la, nit ku bëgg ASP la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag mu àggalee ak sagoom, Yàlla defal ko gudd fan ak wér. Suñu yaay bi tamit ñu ngi koy ñaanal mu am gudd fan, am wér gu yaram, ak sa ñaari soxna yi, macha Allah, ak njaboot gi yépp ñu fekk si ñëpp, di la wax ne ñun kontaan nañ bu baax, ñu ngi lay remercier bu baax, macha Allah.